Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci programme boo xam ne yaakaar nañ ne dina war a soxal ñu bëri, muy lan? Apprendre la lecture arabe à partir de 17 étapes à l'aide de la langue française. Ma baamtuwaat ko: apprendre la lecture arabe à partir de 17 étapes à l'aide de la langue française. Loolu mooy lan? Nan la ñuy sukkandikoo ci làkku français bi ba mën a jàng lecture arabe jaarale ko ci 17 étape? Mbokk yi, ñu ñëw ci suñu étape bu njëkk bi, muy première étape bi. Première étape, l'alphabet arabe. L'alphabet arabe compte 28 lettres. Alphabet arabe bi 28 lettres la. Ñu ñëw ci benn par benn. Alifun, alifun, baun, baun, taaun, taaun, thaun, thaun, jiimun, jiimun, xaaun, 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 xaaun. Ñu ñëw ci page bi ci tege. Daalun, daalun, zaalun, zaalun, raaun, raaun, zaayun, zaayun, siinun, siinun, shiinun, shiinun, soodun, soodun, doodun, doodun, tooun, tooun, zaun, zaun. Ñu dem ci beneen page, xaaral ñu yegg ci kaw. Aynun, aynun, ghaynun, ghaynun. Wala faaun, faaun, qoofun, qoofun, kaafun, kaafun, laamun, laamun, miimun, miimun, nuunun, nuunun, hëun, hëun, waawun, waawun. Ñu ñëw ci dernière lettre bi. Yaaun, yaaun. Kon mbokk yi, loolu mooy alphabet arabe bi, nekk 28 lettres, benn bu nekk dañ ko baamtu ñaari yoon. Ñu ngi leen di tàggoo fii, di leen jox ndaje ci beneen leçon, beneen bind, incha Allahu rabbi. Di leen wax ngeen abonné bu baax ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu, di seetaan suñu vidéo, di commenter, di aimer, ndax ay njëriñ rek ngeen fi fekk, incha Allahu rabbi. Jaa ngeen jëf, wasalaam.